Sampo wala maandute la bëgg a faire interpeller ñi nga xamante ne peut-être ce que disait Ousmane Sonko, ou bien bu fekkee am nga ci njàngat, ban dégg-dégg nga ci am avant ñu ñëw ci Abdourahmane Diouf?
Maanaam Cheikh, gis nga, la réponse a été claire. Gars yi du politique, xam ne président Diomaye moo leen dàq politique fuuf. Li wax dafa nga li ñu bëgg, maanaam man li ma jàngal moo que ni ñoom li ñu bëgg ni président na dàq Mimi. Président bi nga xamante ne Mimi demul fenn, fii lay toog. Parce que da ngaa njëkk a dégg mu ni Mimi liggéey bu rafet bu mu def ci réew mi moo tax justement mu am loyauté. Président Diomaye dafa réaffirmer li nga xamante ni si moo nekk sa reconnaissance envers Mimi Touré, parce que reconnaître ni Mimi lu bon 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 def na fi liggéey bu extraordinaire ci réew mi. Démb dégg nga li kii wax, li Moustapha Mané wax, mu ne Mimi Touré elle est trop trop forte ci li nga xamante moo nekk ay lobby, parce que gis nga bi mu nekkee APR ñu bëree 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 bëri.
Ci lañ ñëw.
Ci leen ñëw. Parce que loolu lépp moom moo koy dox, moo koy wax, te balu tàq sa ko doxin dara doxee trop. Dégg Mimi toog fenn ni man ni maa jëli kii wala maa indi kii. Maanaam Mimi Touré leen rek la ko du ko Sénégal yi meree, jóge ci Macky Sall gën di ko attaqué ak di ko wax ju ñaaw. Lii rek moo waral coow li, mais bu doon loolu, Yàlla xam na ni Mimi na bokk jigéen ñi nga xamante ni si moom la Sénégal yi gën a respect rek, moom la ñuy gën a naw, moom la ñuy gën a fonk. Waaye nag moom, comme parfois boo ànd ak ñenn ñoo nga xamante ni là c'est de leur nature, àndandoo day wàlle ba ci bopp bu rëy. Man damaa gëm ni waale, damaa gëm ni Mimi.
Kon de Habib boppam bi rëy àndandoo moo ko.
Damaa gëm ni Mimi àndandoo googu, virus boobu noonu la ñu piqûre rek. Moo tax muy révolté wu ci ki nga xamante ni si moo nekk Macky Sall. Mais du woon dara ak frustration bi nga xamante ni si moo ko daloon. Revenons li nga xamante ni si moo nekk di xew. Gis nga Mimi, boroomi stratégie la, boroomi pexe la. Te gis nga démb li Moussa Mané wax, j'espère que ñii war nañ ko mën a bàyyi xel baax. Ah, il faut faire très attention à Mimi Touré, parce que du n'importe qui ci réew mi. Mimi leen ëpp carte d'adresse, Mimi leen ëpp link, Mimi leen gën a maîtriser les lobbies, Mimi moo leen gën a maîtriser état, Mimi moo leen gën a xam ni àdduna bi di doxee. Mimi presque da nga naan chaque mois day tukki. Li muy toog Sénégal léegi bareetul, rawatina bi ko président nommé poste état stratégique boo nga xamante ni si moom moo nekk haut représentant du président de la République, di dem fu ne di fa tegal président. Président loolu doy ko, mu jël dollil ko ne ko: léegi yow yaa may diriger li nga xamante moo nekk coalition Diomaye président. Léegi nag loolu li ci may jàpp mooy que ni Cheikh, le président day waajal boppam. Président local lay waajal, te local bu jógee day waajal présidentiel. Lii kese la, parce que xam na ni Mimi bu ko tegee, mii mën na ko recruter ñu bëri ñoo nga xamante ni si tey dina am benn base bu dëgër boo nga xamante ne jàpp. Yaa ngi dégg ñu ndax recruter na ay maires yi bëree bëri bëri. Lan moo wax gisul yeneen maires yi war a ñëwaat encore une fois? Te bu dee am na benn coalition Diomaye bu élargi bu dëgër, tomante juste Pastef bi nekk seen guerre yi di xuloo, électorat bi day xaaj ci digg bi. Ñii dañuy aw Pastef, ñii aw ci Diomaye. Déjà y a pro Sonko et pro Diomaye. Ni nga dégg kii naa man Sonko rek la, kii naa la man Diomaye rek laay topp. C'est ça. Léegi nag bi lii amee, man damaa gëm ni justement ñoom ñii mbir mi ci ñoom léegi, donte ne am nan ay gone, am nan ay militants, mais mbir mi ci ñoom lay gën a métti. Li gënoon nag mooy que ne ñu fexee rangé wu ci kanamu président, waxtaan ak moom, ñu jima jubóo ñoom, déggoo. Premier ministre boppam nangoo nangu ndogal ak Yàlla, xam ni kii moo ko jiite. Mënta xëy ni kut kut day jiite réew mi. Mu nangu ni mu nangu dafa am kilifa. Mais ñi mënul jàpp ni wax dëgg Yàlla, gis nga grand bi doomu aadama kese la. Day juum. Kon da ngeen war a nangu ni bu juumee ngeen nangu dafa juum. Dégg nga li président wax, li Cheikh Bara wax, mu ni président nee na ngeen bàyyi di wax ni bu jotee Sonko bu yaa tooñ.
bu
Pour te dire que président vraiment jot na, fippu na. Te li doon am dootu am, te lim ko mayoon dootu ko mayaat. Léegi nag vous n'avez justement qu'à faire gaffe ci li nga xamante ne mooy xew ci réew, parce que bu ngeen amul sens, yéen leen di jël génne leen. Te bu ñu génnee seen leader nag, boo waree ñu xam justement bis bu waa ji génnee, bis bu grand bi jógee primature, ci lay di xam ba xam ñan ñoo nekk des gens fidèles ak ñan ñoo fidèles. Dinañ xam ba xam ñan ñoo fi nekk pour des postes ak ñan ñoo fi nekk pour des postes. Dinañ xam ñan ñoo fi nekk pour des privilèges wala ñan ñoo fi nekkul pour des privilèges. Dinañ xam ba xam ñan ñoo gëm Sénégal ak ñan ñoo gëm Sonko.
Ok, jërëjëf. Sur le cas de Mimi Touré ba tey, parce que gis nañ acte dafa juddu, am ñu ko féetale Pastef, parce que ñoom nee nañ ñoom ñoo koy contrôler. Est-ce que Mimi Touré est-il possible maanaam mu semer benn maanaam mouvance, une mouvance qui est comparable à celui du parti Pastef en matière de concurrence?
Concurrence. Mimi n'a pas besoin de faire la concurrence avec Pastef. Déjà moom da ngaa dégg ñu ne Pastef commencé na recruter ay maires.
Tey kii lu mu la wax, commune yi Sénégal yi, Pastef 13 maires la ci am, 13.
13 maires.
Ñun la Mimi recruté na 300 maires. Bàyyi bàyyiwul maire yi Pastef sax, xam nga wóorul de. Seen 13 mën na ko jëlee de. Nga gars yi gëmuñ dara, nguur lañ bëgg, nguur la ñuy topp. Te gis nga, dañuy xeeb le président, dañuy xeeb xal mu lakk seen daay moo leen nar a dal. Gis nga, bu ñu sàgganut, seen maire yi ñu amakus néew, seen 10 maire ak ñett yooyu ñu amakus néew, Dañuy dem rejoindre président Diomaye.
Ñëppay dem.
Ñu xam nag peut-être Mayakor ak Bilal Diatta xëy na ñoom mën nañ au moins dinañ am tuuti lu ñu rus ne nañ toog ci Sonko jàpp ci. Waaye bu ñu amul centre ñi des dañuy dem rejoindre la coalition Diomaye, parce que nguur, pouvoir moo mel noonu, Cheikh. Pouvoir moo nekk loo nga xam nga ne mos pouvoir moo tax Mimi Touré mii, Cheikh, ànd ak Macky Sall 11 at ñu toftal 6 weer, Mimi boo ko fi dem. Pouvoir tax Aïda Mbodj mi nga xamante ni si suñu bàjjan àndoon nag wujju foog waa dak ba heure bii ñëw di ànd ak ñii. Nguur moo tax. Xam nga ne bu doon expérience la nga mag la leneen ak leneen wala bëgg réew mi, loolu yëpp woo ci fekk. Mais bëggu nguur moo ko jàpp. Nguur neex na neex googu nga xamante ni si maire yi bu ñu demee proposé leen dañuy ànd. Cheikh, bëggu nguur moo tax xam nga ni moos Bamba Fall bi élection yi jàllee, wala maire yi bëri bi élection yi kii jàllee, ñu dem rejoindre Benno Bokk Yaakaar 2022 yi. Après dañoo dem, ñu ci bëri dañoo dem proposer leen, ñu dem proposer leen ay kii ak mbéy ci ñun. Suñ maire bi dëkk foofu nag, boo neexee na ma porte plainte. Suñ maire bi dëkk suñ côté dëkk, dañ ko proposer xaalis, jox ko oto.
Monsieur X.
Mu dem rejoindre Macky Sall. Te pourtant ki fa nekk dañ koo sanctionné woon parce que parti Macky Sall la bokk. Xoolal ndeke ñu ko fal, mu dem mu bokk ak mu dem bokk parti bokk gis ki yaakaar naa bu Pape Diop foofu la bokkoon. Comme moom rek moo fa nekkoon opposant, keneen ka fa nekkoon ci Macky Sall la bokk. Te comme, excusez-moi, sénégalais doole nañ ci Macky Sall, waa ji ne leen Macky Sall baaxul. Léegi nag ñoom ñu jël ko voteel ko parce que nee na opposition bi la bokk. Xam nga yow askan wi la àndaloon. Léegi nag mu dem gars yi fal ko.
Rejoindre leen.
Mais gis nga ndeke mu fal un mois, 2 mois.
Jeex na.
Macky Sall woolu ko, gars yi woolu ko, waa APR jox ko oto, xaalis, dafa dem rejoindre mouvement président. Pour dire que ne ñi maire yi fi nekk ñi, ñoom ñëpp a nguur rek lañ fi nekk. Bamba Fall, Bougane la àndaloon. Cheikh Ba lu tax gañewul maire yi? Parce que moom candidat Macky Sall la woon, maire Marina bi en 2022. Ñoom ñu dem bokk Yewwi Askan Wi, Bougane Gëm Sa Bopp, Gëm Sa Bopp la dem bokkoon ci moins. Gëm Sa Bopp ba mu bokkoon moo tax waa Medina fal ko. Bamba Fall ba mu demee, ñaata fan la fa teg? Yàggul, dem rejoindre APR, Benn Bokk Yaakaar. Yaa ngi dégg? Pour te dire que ni justement maire yi fi nekk ñëpp, ñoom ñëpp a yam. Li ñu fi nekk mooy seen bopp lañ fi nekkal. Gis nga, même sax ñoom bu ñu àndoon poste battre campagne ba gagné en 2027, gagné seen ay local, bu ñu demee bu leen mouvance présidentielle bi waxtaanee ak ñoom, jege leen, bu comme ci propose 300 000, da ngay dem. 300 000 bu leen ko jox, dañ leen di dem topp. C'est ça lii moo fi am. Wax ji nag mooy ñii di Pastef ñu bàyyi xel Tata Aminata Touré mii, te xam ne du seen morom, moo leen gën a xam li xew ci réew mi, moo leen d'accord lijjanti, moo leen gën a xam naka la ñuy def recrutement des gens. Léegi nag ñoom seen parti lu yor naan ñun ku bokk ci ñun doo fi dugg ak boo ko ñëw du principe reconnaître lu Aminata Touré di diriger yu kenn xamul. Bu ngeen amul sens, yéen dana nekk les grands perdants dans l'histoire politique du Sénégal. Di ngeen xeex ba sonn te du ngeen am dara.
Jërëjëf.
Loolu nag da ngeen koy moytu.
Am na solo. Mimi Touré, dégg nañ lan mu wax ci moom, mais Abdourahmane Diouf kaawam xaw na critique parce que daane ñu ngi rek ñu ngi vérifier ay mbiram. Vérification mun nga trouver, mun nga ñàkk a trouver. Est-ce que newul sax Mimi Touré moo ëpp sens Abdourahmane Diouf, wala boo ci amee beneen gis-gis?
Xam nga Cheikh, mi Abdourahmane Diouf léegi actuellement ni moom moo nekk tant que président mu ci réew mi. Abdourahmane Diouf moo ko génneel. Kon damaa gëm ni Cheikh Bara li wax mu ni président Diomaye nee na Abdourahmane Diouf deful dara. Man loolu laa gëm. Man ndeke jekk ba nga ko waxee fii laa la ni man ay waxu grand bi du doo sama doom, gaw ma ko.
Jaru ko.
Waaw, te man gëw ma ni surfacturation am na. Cheikh, grand bi ni ma ko xamee, bu ko leeroon ni Abdourahmane Diouf dafa def surfacturation te muy dëgg, billaahi daf koy dàq ci saa si, da koy dégommer.
Jaral lu ne.
Te man gëm naa président Diomaye ni ndegam président Diomaye ab directeur lay jël di ko dàq parce que nga jàpp dafa def surfacturation. Waxuma la ak un ministre ñu dénk la l'éducation, ministre de l'enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation, ñu dénk la poste bu stratégique loo nga xamante ni si c'est l'avenir de ce pays, ñu dénk la ko, ngay def ay njuuj njaaj ak ay lubal, ñu toxal la yóbbu la foo nga xamante ni si moo ëpp budget, moo ëpp ay ressources, fa la lubal gën a yombe, nga xamante ni si mbirum arme mag yooyu fa lay jaar. Loolu wax ji yenoon na maanaa, dégg nga de.
Waaye ki da doon toog di li Ndeye Sow lay da doon toog di coxotaan boppam rek.
Waaw, Ndeye Sow.
Di reetaan, mais loolu di Waaw, loolu mu mën a nekk mos.
Da doon coxotaan boppam. Kon di du
Waaye man damaa gëm ni moom bi mu ko doon wax sax, ñi waroon déglu sax war nañoo xam ne dëggantaan wax ji yan wut maanaa, wax ji amut bopp, amut genn buñ mën a téye ni lii dëggantaan lii moo am. Man, jusqu'à preuve du contraire, gëw ma ne Abdourahmane Diouf dafa def surfacturation, à moins que ñu dem a dem a dem ba def ay enquête mu leer na lii lii ak lii noonu demee. Mais damaa gëm ne justement Abdourahmane Diouf, il est victime ci confiance bi nga xamante ne président Diomaye am na ko vis-à-vis de sa personne. Loolu laa d'accord. Mais gi nga bu Abdourahmane Diouf toogoon def comme ñoom Déthié Fall di def, doo mos a dégg mu jiñ ko surfacturation. Su Abdourahmane Diouf toogoon def comme ñeneen ñi ñu def, doo mos a dégg mu jiñ ko dara. Daf fekk Abdourahmane Diouf moom ginaaru kenn nene ko. Abdourahmane Diouf du ni kenn gis naa Yàlla te gisuma ko. Abdourahmane Diouf nekkul di raxasal kenn ay dàllam. Li mooy dëgg. Léegi nag yow mënoo nekk ak ay nit ngay leen yéen dama leen di noot, di sama tànk di ko teg seen ay ndodd, lu ma bëgg loolu ngeen def, fu ma joxoon foofu ngeen di xool, alors que mbir bi demeewul noonu. Mënoo nekk yow nga ne yow dangaa yor légitimité, gone yow lañ topp, comme quoi que léegi yow li nga bëgg par force loolu mooy am ci dëkk bi. Léegi nag Abdourahmane damaa gën ni moom c'est un intellectuel, un cadre, quelqu'un boo xamante ne si ku chevronné la te kenn du ko noot. Abdourahmane Diouf, Sonko grand bi ëppale wu ko dara, kon waru ko mën a jaay dara aussi. Léegi nag li ma jàpp mooy ci mbir mi seex, damaa gëm ni rek, damaa gëm ni Diouf deful dara. Président wóolu na ko, na doxal nga su ko wóolu woon du ko def ci gouvernement bi. Te gis nga fii.
Mais président waxul ne deful dara, daane ñu ngi vérifier.
Sinon Cheikh Bara laa dégg mu wax quoi, ñu loolu président wax ñu ngi vérifier, mais defal Cheikh Bara wax souvent dañ ki ñëw. Mais daa ba Cheikh Bara wax daf ni président neen Abdourahmane Diouf deful dara.
Ok.
Voilà.
Cheikh Bara.
Li Cheikh Bara dama moo tax may la d'après li Cheikh Bara Ndiaye wax. Xam nga man doonte ay waxam joxuma ko crédit, waaye dama d'après li ma dégg mu wax ko, daf ni président nee na Abdourahmane Diouf deful dara. Les captures sont là, soo bëggee tegal loxo nga gis ko, sosaluma ko. Léegi nag man li ma jot a lire ci ñoom biñ génnee seen bépp di ma dégg mooy que ni président daf ni pour le cas Abdourahmane Diouf, les vérifications sont en cours. Mais man gëw ma ni justement grand bi li mu wax loolu moo am. Li ma jàpp mooy que li mu noonu bu amoon kon dëgg ne déggoo nañ Diouf bu yàgg. Diouf victime la.
Comme Mame Mbaye Niang, baal ma dagguma la. Mame Mbaye Niang, comme ni mu defoon, ñu koy tuumaal ci benn mbir, mu ne day tekki ndombal tànkam ba président Macky ne ko liggéeyaloo maanaam ku dul man. Liñ lay tuumaal amu ci. Kon ça veut dire boo ko defee benn parallélisme de forme, c'est la même chose. Mais comme courage bi Mame Mbaye Niang amoon, est-ce que mun nañ xaar tey waa ji daal di démissionner moom Mame Mbaye Niang?
Voilà, mu ngi nii.
Est-ce que mun nañ xaar moom l'autre là, Abdourahmane Diouf, mu tekki ndombal tànkam, ne serait-ce sax maanaam pour gën a may boppam maanaam dayo ci gouvernement bi?
Xam nga Abdourahmane Diouf bu démissionné, xam nga loolu normalement dans l'ordre des choses loolu moo gën a baax. Maanaam nit buñ la jiiñee nga démissionné, ñu lijjanti mbir ba xam dëgg la wala dëgg, nga ñëwaat ci gouvernement bi. Mais problème mooy gis nga fi àdduna bi fi ci mën bi toll actuellement ci manipulation gune Pastef yi. Tey jii Diouf bu démissionné woon, Waaw, daa daw, dañ ko diaboliser.
ñu ne daa def.
Léegi nag liy métti seen xol actuellement mooy que ni Diouf mi des ci gouvernement bi, raison pour laquelle mu toog ñu téye ko ci biir moo gën. Parce que fi mu toll nii desug Diouf ci gouvernement bi naqari leen naqari goo nga xamante ni si lu ne woon ñoom gëm na ni même Diomaye ak Sonko bon toon théâtre bi waxtaan retaan sax, ñoom dañ naan réconciliation bi gëmuñu ko parce que Diouf ak Mimi génn guñu gouvernement bi. Ñoom actuellement seen seul benn yitte la ñu am dëggantaan mooy que ni nees lañ mën a def ba Abdourahmane Diouf dégagé de ce gouvernement parce que déggoowul ak grand bi.
Ok, léegi nee nañ tombé moo war a ay gaaf. Am na benn yéenekaay ñu ma gis ñuy bind ne daal dinay rejoindre la coalition Diomaye président. Loolu ban décodage lañ si mën a am?
Kan moo rejoindre Diomaye président?
Abdourahmane Diouf.
Waaw, mais ndeke jëkk rejoindre nañ ko.
Il était allié ci nekk ci kii bi mu nekk ci kiiwam bi.
Waaw.
Mais catégoriquement rejoindre.
Rejoindre, waaw, mais taxul mu seel partem ci biir. Mën na ko rejoindre, mais taxul mu seel partem. Au moins moom partem nga am ay activité, ñu ngi doxal, ñu ngi def li nga xamante ne si moo nekk seen ay activité. Léegi nag mbir mi mooy c'est normal mu rejoindre Diomaye président, comme loolu day gën a firnde dëggantaan Cheikh taxawaay bi nga xamante Abdourahmane Diouf am na ko diggante président de la République. Cheikh, gis nga boo fi génnee Mimi, génne fi Bougar Diouf donte nekku ci gouvernement bi, génne fi Abdourahmane Diouf, léegi wax ma fi ci ñoom kan moo fi nekk, du ministre, du DG, du kenn ko nga xamante ni Cheikh da nga fee nekk naan da ngay jàppale président tànk. Aïda Mbodj mi nga xamante ni si moom la ñu dénkoon coalition Diomaye président, moom moo njëkk a tourner le dos président de la République.
Lu ñuy wax mu yóbbante vocal yi.
Waaw, Yaa ngi dégg? Kon damaa gëm ni justement Abdourahmane Diouf, président moo yee jàpp Abdourahmane Diouf, président moo yee jàpp Mimi, parce que jàpp Mimi ak Abdourahmane Diouf, loolu moo nekk intérêt. Keneen ku fi jàpp ku dul ñoom, jàppul ci dërëm, ci concel kuy daw la jàpp.
Ah bon?
Ah oui, gis nga ñaar ñii dong ñoo ko ci dimbali. Xam naa ni du Déthié, du Boubacar Camara, du Waly Diouf Bodiang, du Fadilou Keita, du Dame Mbodj, du ñoom Cheikh Bara ñii. Yeneen ministres yi, xam naa ne moom du doon ñoom, du Bamba Cissé, xalaatu ko. Gaw ma loolu. Moo tax mu jàpp ni ñi fi nekk justement, ñi mu am yaakaar jël leen teg leen ci wetam. Mimi la jël teg ko ci wetam, mu di ko doxal ay yitteem. Abdourahmane Diouf aussi mu teg ko ci wetam, mu di ko doxal ay yitteem. Actuellement Abdourahmane Diouf mu ngi hors du pays ngir doxal président li nga xam ne moo nekk ay soxla, di ko représenté ci li nga xamante ni moo nekk les grands événements. Kon damaa jàpp ni président na jàpp ci ñoom ñaar ñi, xam ni ay alliés yoo nga xamante ni si fiable lan, parce que damaa gëm ni lu ko Abdourahmane Diouf mënal, Déthié Fall du ko defal. Ku ne xam na diggante Déthié ak grand bi. Ku ne xam na diggante Malick Gakou ak grand bi, borom grand parti ak grand bi. Moo tax moo xam ni ci ñii la mën a sukkandiku pour am li mu bëgg. Léegi nag wax ji mooy ba mu nangu kenn di ko teg pression wala kenn di ko manipuler naa ko dan laa fal. Faloo leen kenn fi, Yàlla mooy fale. Génn leen ci li ngeen nekk.
Du nit ñi, Yàlla la.
Faloo leen kenn.
Ma ne du nit ñi, Yàlla la.
C'est pas vous, c'est Dieu. Naan ñoo ko fal ak ñoo ko jox.
Jërëjëf, am na solo.
Joxuñu leen kenn.
Am na solo bu baax, mbokku internet.